Bayirin jaga oena motakore.
Voilà, acca. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Baol TV. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Te ñu ngi fii si Médina, ñëw si champion Bour Sine. Gannaaw ba mu bëree démb ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Démb gis nañ làmb ji fu mu teeree. Bour Sine, ñu bari nag dañ ko daan fu ñu ko doon xaaree. Ñu gis ni Bour Sine combat bi ni mu bëree, ni mu arg ni mu ñëwee ci bërëb bi, ñëpp ne Bour Sine ni mu bëree baaxul, dafa juum. Du ma ci wér nag, maa ngi naar ñoo fas yéene di ko sot. Ah Bour Sine, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar na ma la, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Bawol, waa Réfane, waa Medina, waa Bargny, ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, di nuyu waat waa Sénégal bu baax, di leen ñaanal jàmm, waaw.
Bour Sine, Ñaabu Ndaw, da nga jël Ñaabu Ndaw, coow li bari, ñëpp na Bour Sine lan moo tax mu jël ko? Nga ni dafa nekk si yoon, xale la, prouvé. Ñu gis ni Bour Sine am na ñeneen adversaire yu mu waroon a jël, choix boobu lan la woon?
Mais lam ji problème mu adversaire amu fi, parce que gars yi nangu ñoo jëlante. Bu kenn ku ne defee noonu, jëlante du am. Man lam moom, wax dëgg naa si Yàlla moom mooy loolu quoi, parce que ñi la war a jël mënuñu laa jël, ñi nga war a jël doo leen jël. Affaire bi lam affaire ragalante rek a fi am, mais du question ni lii. Mais lam ji moom ragalante kese laa fi gis. Mbër yi waaw. Kese.
Nga jël benn xale, ñëpp ne xale bi dafa am doole. Ñu gis Ñaabu Ndaw dem Maroc, voyager, nekk ci ay entraînement, ñëw, ñëpp ne Bour Sine am na adversaire, Bour Sine am na problème. Donte sax Bour Sine gis nañ li mu fi bëre ak ci li mu xeex, mais ñëpp dañ ne am nga combat. Est-ce que am na combat boobu psychologiquement amul dara lu mu doon def si yow?
Am nga combat mooy comme.
Comme booy bi nekk si yoon nga jël.
Waaw, man dama xam ku nekk si yoon ak ku nekkut si yoon. Lam daa am loolu. Lam kay combat daan ak daanu la. Da ngay def li nga war a def. Man dama dig bëre xeex. Maa bëre ba daanu di. Waaw, mais bu doon ne am na doole joo xamante ni jaaxal na ma, dal may jàpp saax saaxee ma daan ma. Waaw, song na ma ba egg ma gene ko. Loolu bu doon ne am na doole ji ñu foog wala ji ma nekk, bul ma songee dal may daan sànni fale lay def. Waaw, mais man maa def mal lité rek, mal lité laa def. Merci. Waaw, mal lité moo am. Waaw.
Ci côté entraînement, gis nañu Bour Sine par rapport bi mu gisee Ñaabu Ndaw, gis Bour Sine, dafa mel ni Ñaabu Ndaw moo gën a diis Bour Sine. Côté entraînement, Bour Sine lan yan séance la daan dem par rapport ak, wala dafa xamuloon adversaire, wala dafa gisul woon Ñaabu Ndaw?
Non, affaire bi doo affaire séance de entraînement ak yooyu. Man li may entraîné, mbër mu nekk si lam ji bu ma ëpp doole amul. Waaw.
Mais gis nañu ñu ne Ñaabu Ndaw moo ëpp doole.
Ah mais ñoom nañu wax lu leen neex, parce que lam looloo tax man lam ma bëgg koo bàyyi, parce que lam amaluma benn njëriñ. Lam amaluma importance. Ba ma si nekkee ba léegi maa ngi bëre, chaque at maa ngi bëre, mais lam amu aw ma si benn importance boo xamante nii mooy loolu. Damay bëre di si def sama xaalis, sama xaalisu ay mbokk di si dem, te mooy loolu moo tax ma ne leen carrément lam ciao, bye bye.
Mais ba tey ci côté entraînement yi, gis nañ ni Ñaabu Ndaw la dëggee dafa am combat. Yow tamit gis nañ fii, mën nañoo wax ne 200% Bawol bi ñëpp am combat. Bour Sine da doon ànd ak ñoom di entraîner, wala Bour Sine entraînement individuel loolu def? Ndax gis nañ Tapha Tine am na combat, Mbaye Guy gi kéwal, te ñoom ñëpp dégg naa ñooy defandoo benn séance entraînement. Est-ce que bokkoon na foofu pour entraîner, pour mën a kii boobu?
Lam daal esprit de cœur la. Kenn ku ne ka nga mën a àndal ak ka nga mën a liyal moom nga mën a àndal. Voilà la muy def ak Lac de Guiers, ñoom loolu ñoom la concerné, te du ma tàyyi di ko wax. Sama fu sama yoon nekku sax. Xam nga tey nit ki, doomu aadama bi tey, nit ku ne li nga mën mooy maanaam ña nga mën a àndal bokk ak ñoom esprit de cœur.
Ok, esprit de cœur.
Waaw.
Mooy xol yi ànd quoi.
Merci. Ñun ñëpp ñu ngi doon entraîné wandoo, ñoom Kewel, ñoom Mbaye Guy gi, ñoo bokkoon fu ñuy entraîné, di contact, di def lépp. Waaw, voilà.
Doon nga ànd ak ñoom entraînement?
Tout le temps. Boo yaay nii ñoom Amet Lagros, ñoom Maf, gars yi yëpp ñoo doon ànd chaque jour di entraînement, di contact. Yàlla nag mooy maye, mooy xañe. Tey bu ma Yàlla mayee damay nangu, mu xañ ma ma nangu. Du ma jaamu Yàlla laa bu xeebu. Tey war na maa mën a may ma nangu, sant Yàlla, mu xañ ma ma sant Yàlla. Waaw.
Ñu ne ko Bour Sine ñi mu doon entraîner ak Ñaabu Ndaw dafa am différence, ndax ay boy la doon entraîner ñoo xam te ni ëpp ñu ko.
Waaw, yow loolu ku la ko wax ak foo ko déggee? Loolu ku la ko wax?
Xam nga làmb dafa nekk
Waaw, léegi tey nit ki Yow ki la ko wax mënoon nga koo laaj si kan la ko déggee.
Non, comme ay entraînement, comme par rapport.
Waaw, man waaye Ñaa bu Ndaw nan la fi toll ñu jaaxal nit ñi. Waaye Fatima Dia gën leen si ngeen nekk waaye. Waaw, lam ni ngeen di dunde moo tax lam jaratul sax booy di si sonal seen bopp.
Mais comme nan, Bour Sine?
Parce que da ngay nekk champion, ñu lay xeebloog, di la yabloog, di def yoo xamante ni ay détails la. Man mbër mu ma si daje si géew bi di nga ma jox cër ba nga ma war a jox. Balaa nga doon xam ne ma bañkat laa, nga dajeeg man si géew bi, koo ma joxut cër ma woon la ne man dañ may jox cër.
D'accord.
Te Ñaa bu Ndaw bu ñu taxawaatoon tey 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 dañ may delloowaat cër bi. Man kenn góor du ma yab.
Góor du la yab.
Barke Serigne Saliou Mbacké. C'est àddina.
Ah, mais tamit Bour Sine, gis nañu sa côté communication ci lépp, Bour Sine dafa jàppoon ne moom moo mën Ñaa bu Ndaw ndax.
Ba tey jii may wax ak yow nii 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 ne damaa jàpp ne maa ko man.
Mais kon lan mooy problème Luy problème bi?
Daanak man day benn. Lamba tey lamba xeex ak bëre du benn ak mën ak yooyu, bàyyi leen loolu. Xam nga tey nit ki doomu aadama bi tey man xam nga lan laa mën a jàpp.
Mais kon lan mooy
Daan yàllaa ko yor. Ñun li ñu mën mooy dem entraîner ji sabablu. Xam nga tey li ñu waroon ñu ngi koy def ay weer, ñu jël combat bi di entraîner, di yéeg din, di dem saal, di fay lu seer, di fay saal, di yéeg din, di contact. Xam nga li ma la wax? Man tey jii Ñaa bu Ndaw bi ñu dawee ne tes bu ma amul woon doole wala entraîné wu ma, kon ba mu ne tes sama kaw la may daan, parce que song na ma. Song na ma, ma teye ko ba mu jekk, gene ko, remplacer ko song. Mu jéem ma suruxal ma sigi. Xam nga mu jéem ma suruxal ma sigi. Fe bu doon woon loolu, bu doon ni maanaam entraînement wu ma wala loolu, bi ma dugalee du ma sigi.
Ok, mais lan?
Mais fi ma jàpp man Senghor laa jàpp. Damaa jàpp Senghor pour jéem a bët. Bi ma bëtee Senghor bi rek, xam nga boo manqué équilibre, loxo rek la ma teg. Jotuñ saxal yi, loxo rek la ma teg. Bu doon damaa jàpp si ngem foofu ma jàpp noonu, dama koy fer rek rom.
Ayca Bour Sine, ñu gis Bour Sine arbitre la moom Ñaa bu Ndaw ñu lewaatoo, Bour Sine daw jël tànku Ñaa bu Ndaw, te ko xam Bour Sine xamoon ko ci xeex, Bour Sine ñëw téye xeex bi xeexul. Ñu ne ñu jot ay école yi dafa am ko ci ay maaraam yoo xamante ne am na ku ci ne Bour Sine tànku ñaayu ndaw yi nagam la fi na dara nekk boo ko jàppee daan ko.
Parce que
Loolu moo tax Bour Sine jël tànku Ñaa bu Ndaw wala lan la?
Non, man affaire mara ak yooyu, man lam sax gëmuma si affaire mara. Man boo ma gisee ni may doxaleeg sama lamb ak yooyu, lam ak affaire mara, parce que sëriñ ji ak ñëpp a yem, ay nit lañu rek, yàlla la ñuy ñaan. Des fois nga ñaan mu nangu, des fois nga ñaan du nangu. Xam nga li ma la wax? Ñiy gëm mbër yi ñuy daan ñoo leen di gëm ñuy daanu. Kon maanaam man lam doxaluma si lii. Man xam nga lan laay demee? Sama gëm-gëm ak sama doole ak sama fit ak sama confiance.
Sëriñ bu la ne tànku Ñaa bu Ndaw.
Barke Serigne Saliou Mbacké, benn Serigne waxuma ko.
Benn sëriñ wax la.
Kenn Serigne waxuma ko.
Parce que nee nañ waat bi tamit benn sëriñ moom moo la gëm loolu, ndax sëriñ Ñaa bu Ndaw dafa génn ne Bour Sine Ñaa bu Ndaw da koy daan, sa sëriñ ne da ngay daan, loolu tax nga waat ni su la daanee nga bàyyi bëri.
Non, man affaire Serigne wax dëgg benn Serigne waxuma ne da ngay daan. Comme ay da ngay daan nii di si insister wala damay daan wala lii. Ñaa bu Ndaw sëriñam boobu bañ dajee sa géew ba la ma ko wax xam na ko. Waaw.
Loo wax ne sëñ Mor?
Sëñ Mor si wàllu boppam. Waaw, man damaa lijjanti yooyu yow. Man yàlla laa gëm ak sunu borom, borom mbaar mi. Man ay sëriñ yi, sëriñ bu may ñaanal sax boo ma bëggee ja ya wala nga may lii ma teg la sa place. Nga may wax koo xam ne ñaanalu ma.
Mais lan mooy problème Bour Sine?
Man aw ma benn problème, sama ñaanu yaay laa li mën naa lépp.
Mën nga bëre, mën nga xeex, mais lan mooy sa problème?
Mën naa lépp. Xam nga lan mooy sama problème fii mu ne nii? Bàyyi leen seen lam, comme que lam lobby la, naa leen ko bàyyi ak ñoom, dem liggéey sama liggéey. Man maa ngi liggéey, maa ngi def commerce.
Da nga jàpp dafa am ñu lay xeex ci lamb wala nu mu demee?
Lam lobby la rek, lobby bi boo deful li ñu leen neex wala nga leen di jaamu wala yooyu, te man du ma jaamu mi def mu yàlla bind. Voilà, man dama bopp laa gëm, dem ma si kenn naa ko ay yaay wala papa wala maam. Xam nga li ma la wax? Li ma gëm mooy lam lobby la, boo bokkut si lobby bi dañ lay tuutal, jéem laa tege côté.
Ndax 200% Bawol bàyyi fi tam.
Waaw, 200% Bawol ak 1000% Medina yëpp a ngi fi, mais lamb loolu du lamb. Lamb lobby la. Lobby boo xam ne ay niti lamb la, ñoo xam ne ñooy dun lam, ñooy seq lam, ñoo moom lamb, ñoo nekk si lamb. Xam nga li ma la yow, xam nga li ma lay wax, dofoo doo ngaaka. Xam nga li ma la wax? Mais tey man li ma mën mooy maanaam tey lam man xool naa boo xam ne man maanaam ba may bëre yàgg na. Bëre naa fi presque léegi ma def 10 ans de carrière.
Te amoo ci dara.
Lan laa si am? Aw ma si dara lu dul di si def sama xaalis. Damay liggéey, yow fekk nga ma fee, man damay liggéey. Bu ma amul lam nii du ma taxaw fenn nit di ma gis. Waaw, damay liggéey.
Yaa may dégg? Fii mu ne nii, bu combat bi jalee fan yi, damay dem liggéey waat sama liggéey. Moo tax kenn du ma yab. Man nii yii gars yi nag, mbër yi nag fii di jaamu ay nit ak yii, doo ma gis ma koy def. Tey ñi ma war a waaye yow loolu gëmal la métti wax gumbo, parce que maanaam gëm sa bopp weesuwul. Boo amul combat, dem liggéey sa liggéey. Du ma taxaw si bureau kenn wala may taxaw si kenn di la yelwaan wala ma lay wax loo xamante ni waruma la ko wax. Tey góor Yàlla la ni ñu def ba am, mën naa def ba am liggéey ay maye. Bu ma liggéeyul amul lu ne gàññi, dinaa am lu ma suturloo.
Mais Bour Sine, est-ce que bàyyi bëre teelul? Ndax gis nañ ni Niang bu Ndaw peut-être xale la, dafa nekk si yoon, ndax mën naa daan ko def.
Waaw, man nekkuma si yoon, moo tax ma bàyyi lam. Man nekkuma si yoon di. Comme que da nga bàyyi bëre, kii daa nekk si yoon, man nekkuma si yoon, du ma bàyyi lam.
Non, bul bàyyi Bour Sine.
Ah, mais nan ndax leneen.
Mën a bëreel Bour Sine.
Man bëreetuma kenn. Waaw, loolooy wax ji.
Est-ce que boo bàyyee doo am ñoo lor?
Non, man tey jii booy maa ngi leen di ànd ak ñoom ngir lam, mais tey jii bu ma amee xaalis, bu ñu amee lam, bu ma amee samay moyen jàppale leen. Mais tey jii ñoom li ñuy dund ak li may dund ak li am du benn. Aduna maanaam nit loo def 10 ans te gisoo sa avancement, da nga koy bàyyi defi leneen. Yaa may dégg? Sinon da lay tardeel sa carrière.
Bour Sine, dafa mel defet yi nga bañ de.
Bëgguma defet.
Waaw, bëggoo.
Du ma la fen, bëgguma defet. Maa raw Yékini, dama bañ defet.
Léegi bañ defet tax nga bëgg a bàyyi la?
Waaw, parce que dama bañ gàcci.
Wala nekk xale yi am doole tax?
Non, parce que non, xale bu am doole, man damaa faale ko am doole.
Waaw, kon bul bàyyi Bour Sine.
Non, mais bàyyi gi mooy noppal sama mbokk, noppal sa yaay, noppal say mbokk yi nga xam ne dañu si yàq seen xaalis. Parce que tey jii boo dikkee tey boog a indi ñu fay la 5, nga def si 15. Xam nga tey loolu itam maanaam yàq sa xaalis la ak yàq sa xaalisu ay mbokk. Mais tey lam miti na miti waay goo xamante ni maanaam man comprendre tuma ko quoi, parce que maanaam tey ji gaa mbër mënuma see xas, parce que kenn daqle wu ma palmarès. 13 victoire la am, 4 défaites. Mbër yi nekk si lam ji, ku ma si daqle palmarès amul, kenn du ma mën a xas.
Ok, Bour Sine, dafa am loo ci
Te itam dund naa si lam lu ne, lu métti lu ne dund naa ko si, daj naa si lu ne. Parce que maa ngi si sama temps yëpp di entraîner suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te boo daanoo ñu ne da ngaa fo wala da ngaa caaxaan wala lii nga war a def wala lii wala lii.
Entraînement yi da ngay.
Waaw, bu leen neexee nañu wax lu leen neex. Dama doon tëdd di nelaw, dama doon tëdd di nelaw la entraîné wu ma, daan nañu ma, Yàlla baax na, Yàlla rek a xam. Bu fekkee entraîné naa, Yàlla xam na. Bu fekkee entraîné wu ma, Yàlla xam na. Ku entraîné wala ku entraîné wut, bu dikkee ngeen xame ko. Voilà, merci.
Mais beneen bi mooy tamit, depuis lors, est-ce que tamit gis ba nga ne da ngay bàyyi bëre, est-ce que am na ñenn ñoo xam te ne ay magu làmb lañ, woo nañ Bour Sine waxtaan ak moom, ku ci mel ni comme waa Bawol yeeg ak ñeneen ñoo xam te ne dëkkuñu fa?
Parce que lépp lu may def, wax naa ko samay nit ak ñi nga xamante ni ñoo ma jege, nee naa leen carrément lii laa bëgg, la moom laa bëgg a def. Parce que maanaam man xool naa ba xamal sama bopp ne maanaam lii dal may tardel te am na leneen lu ko gën. Waaw, bu ma nekkatul si lam, nekk si leneen, kenn du ma saaga, kenn du ma xas. Man mii bu ma doxee si mbed mi, ku ma wax loo ma wax.
Yon bayirim.